Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Xalil ci leeral gu am solo googu nga xam ne ni leeral nga sang bu tedd boobu fi mu ganee àdduna, muy Njaareem. Wax date bi nga xam ne ni itam moo gën a siiw te mooy 1914, donte am nañu wax 1915 tam. Jaar ak ñun fu am solo ci tur wa nga xam ne ni tur wu raar la woo xam ne ni daanaka mënuñu ne kenn la ko sëriñ bi tudde, ak yi nga xam ne ni Sëriñ Moussa Ka waxoon na ko ci, muy bi mu koy tagg ba ne mooy donay xalifay Bamba, te booba yàgg na lool, mu ne mooy donay xalifay Bamba, te it mooy ki nga xam ne kon ñëpp gis nañ ko, mooy ki mujj ci xalifay Bamba yi. Yooyu yëpp di mu ganee àdduna itam Njaareem. Waaw, mu ganee àdduna itam Njaareem. Loolu lépp jaaral nga ñu fi ak leera, daanaka jërul leeralaat ndax leeral nga ko ba mu leer nañ. Jaar nga ci itam ak xamloom, nga xam ne kon diggante Mbaakol ak Tindoodi ak Mbaakol fa la jànge xam-xam ak Jurbel ci Sëriñ Mat Dem. Mboolem fànni xam-xam yépp itam, comme ni nga ko waxee rek, mu peeg ko, waaye du xam-xamu diine rek, waaye xam-xamu àddina itam, ndax xam-xam ñaar la, diine ak àdduna. Ndax képp koo xam ne nii da ngaa nar a taxaw ci kanamu xeet wi ngir fas yéene yar, ñaari xam-xam yooyu mënta ñàkk, muy diine ak àdduna. Te gisoon nañ ne sëñ bi da cee géeju woon lool, muy ñaari xam-xam yépp, xam-xam bi jëm ci diine ak xam-xam yi ngi itam yi nga xam ne nii moo jëm ci xam-xam yi àdduna yi itam, rawatina géographie, muy géographie, xamoon ko lool ba yéeme ci, ak lu mel ne astronomie ak xeet yu demee noonu. Fonkoon itam lool, comme ni nga ko waxee, aroot ak xam-xam yu raar yi nga xam ne daanaka xale yi jàngatuñ ko, muy ay balaaxa ak badi ak yu demee noonu. Kon daal Sëriñ Saaliw moo nekk noonu ci wàllu askanam ak wàllu xam-xamam, am njàngam, nekk koo xam ne nii bi mu jàngee ba noppi nag, mu fas yéene nag di tarbiye. Kon Sëriñ Xalil, tarbiye ak Sëriñ Saaliw ci lañ bëgg a ñëw ak yow, muy ñaareelu tomb bi, incha Allah. Bismillah.
Waaw, jërëjëf. Bi nga xamee ne jàng na ba xam li mu war a xam, ci la tàmbali nag di tërbiye. Tërbiye gi itam mi ngi ko tàmbali 1900 wala daara, sos daara rek mi ngi ko def 1934. Daara ji njëkk sos mooy Got. Loolu sëñ Abibu Jóob mi moom wax ne moom sëñ bi wax ne ko moom la njëkk a sos ci daara. Xaj na kon lu mbel sayal ginnaaw bi la ko sos, la ko sanc, wala xaj na da leen sancandoo wala yu mel noonu daal. Waaye 1934 mooy boobu ci la tàmbali yu mel noonu, ndax ñoom dañuy wax ne Sëñ Tuubaa daf leen wax ne seenub liggéey ci nit ñi laa ko jëmale. Loolu nee na Sëñ Tuubaa am na ñu wowoon ci njabootam wax leen ko. Kon ginnaaw ci nit ñi lañ ko jëmale, loolu mooy tërbiya. Tërbiya googu nag moom mooy seenub liggéey ñoom ñëpp, donte wuute nañ aliyaat, mooy mécanisme yi ñuy jaare pour defar nit ki, waaye seen jubluwaay ñoom ñëpp mooy defar nit ki, tërbiye ko, fóot ko ba mu set. Loolu nag bi mu ko tàmbalee, def na Got, sanc na Got, sanc Xabaan, sanc, dégg nga, ñuy wax Baxdaas, diggante Got ak Xabaan la nekkoon. Ginnaaw bi itam mu doog a ñëw ci wetu penku gi, sanc fi Njàppndal, sanc fi Njurul, sanc fi Lagan, sanc fi Ndoka, sanc fi Njibingel ak ñuy wax Ñaaru. Yooyu yëpp di ay daara yoo xam ne bay, liggéey ak jàng ak jaamu Yàlla mooy li nga xam ne mooy jubluwaayu sanc ngam ko doon sanc. Daara yooyu yëpp ñu bare bari génne nañ fa ci ñoo xam ne boroomi xam-xam lañ, ñoo xam ne boroomi yar lañ, boroomi leer lañ, boroomi ñu defaru. Loolu nag di liggéey boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko jagleeloon, waaye moo ko ci defal tawféex. Donte tàmbali bi amoon na ay jafe-jafe ci ñàkk ay ñu koy jàngaleel ci xale yi, Di daw ci maanaam jafe-jafe jamono, ci ak mettik daara yi, waaye ku ne xam na ne lu nit di taxawal te Yàlla ànd ca, njëlbeen nga noonu lay mel, day ami jafe-jafe. Bu demee ba mu yàgg nag, Yàlla doog a intervenir, dikk ak ndimbalam. Wa zulzilu hatta yaqulu rasul wallazina amanu maahu mata nasrullah. Loolu mooy sunan kawniya yi nga xam ne moom la Yàllay toxee ak jaamam yi nga xam ne namal na leen aw yiw ci li ñuy taxawal. Yàlla defal ko tawfeex ci tërbiya ak defare, ni nga xam ne ni la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi. Yàlla may na ma ak jagle goo xam ne ci lay defare ñi nga xam ne ànd nañu ak man. Moom booy defar nit ki, dafay boole ruu gi ak jëmm ji ak xel mi yépp defar, ndax ku ne xam na ne ruu, jaamu Yàlla ak zikkar ak di def yu baax moo koy dundal. Jëmm, ku ne xam ne ne yëngatu di liggéey mooy li koy dundal ba du tayal. Xel, ku ne xam ne ne xam-xam moo koy dundal. Yooyu yëpp nag di ay éléments yoo xam ne daf koy bàyyi xel ci ki muy defar. Jamono bu nekk day bëgg nga nite, waaye itam mu boole kook yar ak i teggin, ndax daa nit boo ko defaree, boo ko yaree te xamaloo ko, sonal nga ko, waaye boo ko xamalee te yaroo ko itam, ba tey sonal nga ko. Loo tax yar ak xam mooy li nga xam ne moo war di ànd toujours. Yooyu nag noonu la daan defaree, noonu la daan tërbiya. Jaara jum sos, def na fa jàkka joo xam ne bu fa nekkee moom mooy jiiteel boppam. Def na fa ab jàngalekat boo xam ne mooy jàngale alxuraan, def na fa jàngalekat boo xam ne mooy jàngale xam-xam, di jaxasoo nag ak gone yi jamono bu nekk, ndax ni Sëriñ Tuubaa daan waxee, defar taqoo la laaj. Kon ki taxawal daara faaw daa war di jaxasoo, di jonjoo ak ñi nga xam ne ñoom la bëgg a defar, ngir di mën a xam seeni ayib, di mën a xam fi mu leen di jaare. Loolu nag Yàlla may na ko ci lool, ndax xale yépp kenn ku nekk xam na sa tur, xam fa nga dëkk, xam kañ nga fi ñëw, xam ñi la fi indi. Loolu ak may la goo xam ne Yàlla may na ko ci. Ñun ñu nekkoon ci daara yi, léeg-léeg mu jékki-jékki laaj la xale boo xam ne yow moo fa nekk sax da ngay am jafe-jafe xam kum doon, ndax daara yi dafa bari woon ay nit, waaye léegi da ngay ñëw mu laaj la tudd diw sàngam moo xam ne diw sàngam moom yow yaa ngi ci daara ji te xamoo ko. Loolu nag ak farloom ak yéegam ak ittewoo gum ittewoo woon ak tërbiya moo taxoon moo ko mayoon loolu. Xale yi ku bu ñëwee génn ci ëtt bi, ñoom ñëpp ñëw wër ko, kenn ku nekk mu di la laaj, kenn ku ne muy jaxasoo ak yow, maanaam ubbil boppam men gone yi ba ñu am accès ci moom boo xam ne kenn ku ne lu la naqari da nga mën a ñëw jàmbat ko ko, loo bëgg it da nga mën a ñëw wax ko ko. Ñu bari sax mujj na néegam mooy néeg gone yi. Ñu bari foofu foo duggee néegam yaa ngi fa gis bagage yi gone yi, da nga fa gis daanaka fa la ñuy yendu, fa la ñuy nekk. Loolu nag moo tax mu gënoon a mu jàppatal ko ci mu mën a xam nit ki, mën koo defar, mën a xam fi mu koy jaare. Loolu di bind bu rëy boo xam ne kii taxawal dara na xam ne faw moo jonjoo lool la muy taxawal moo ñooy ànd. Ndax mbirum àdduna sax, boo taxawal ubbee woon sa bitig fii wala sa entreprise wala dara, sa dara bàyyee ko ña ko ña ay nit rek, bu yàggee nga am ci loolu neexul. Rawatina nag kon nit ko entre loo taxawal loo xam ne da nga fay defar ay nit, ak nit ak ni ko Yàlla melal ci ak luq njur, ci ak sob ak ci melokaan yu bari yoo xam ne kii ko bëgg a defar kon faaw daa war di taxaw moom jamono bu nekk. Loolu nag Yàlla mayoon na ko ci, macha Allah, ba mu defar ñu baree baree bari ci ak nekkam. Doonoon koo xam ne tërbiya Bil xaal ak tarbiya bil maqaal ñoo am. Tarbiya bil xaal mooy nga mel melokaan woo xam ne ki la gis, boo ko waxut ak moom sax, nga yëg ak yokk ci boppam. Bu toogee day mel ni am connexion ci yow, di yëg leer yuy dugg ci xolam. Loolu melokaan la woo xam ne Yàlla mayoon na ko ko. Waaye tarbiya bil maqaalit mooy nit ki bu toogee yow nga di ko waar, di ko delloo ci Yàlla, di ko wax yu baree bari yoo xam ne maanaam da koy marqué ci xolam, di ko xamal ay bi bakkanam, di ko wax ni mu koy dindee, di ko digal yoo xam ne loolu mooy tarbiya bil maqaal. Loolu it Yàlla mayoon na ko ci. Kon ñaar yëpp la boole woon. Bu masaana ñëw ci daara ji, léeg-léeg bu gisee lu ñu war a defar, day woo daara yëpp ñu toog, mu laaj ndax am na ñu fi dëkkul. Bu ñu nee daara ji rek la mu tàmbalee wax, di leen nettali, di leen wax yi ñu war a moytandiku, yi ñu war a def. Loolu mooy tarbiya bil maqaal. Loolu it daf leen daan dugg ci seen xol. Waaye léeg-léeg mu ñëw, ñu toog wër ko, du wax ak kenn, waaye teewul la ngay yëg ca bu doon wax, teewul da nga koy yëg. Mooy li ñuy wax nàmpalu xuu, mooy mbonaat. Ñuy wax ne bu xoolee doom ji rek mu daal di suur. Loolu itam daa bokk ci li nga xam ne daf ko daan yare taalibe. Kon bu fekkee dañuy bañ a guddal, mën nañu ne daal yar na génération bañ màgg ba ami soxna, ami doom, seen doom yooyu mu jëlaat ca yar leen ñoom it bañ màggaat ba ami doom. Nga xam ne day mel ni ñetti génération yu bokkul yar na leen. Ndax groupe bi nga xam ne moo njëkk a ànd ak moom muy 1934 jooju, ñooñu ñi bare bari léegi sax ay màggat lañ yoo xam ne ñenn ñi faatu nañ, ñenn ñi nekkatuñ fi. Beneen bi ci tegewaat di ay années 50 wala ay années diggante yooyu, ñoom it ab génération lañ. Ñi ci tegewaat mooy ñi nga xam ne ci ak mujjëm la, ñu mel ni jamonoy Xelkoom, yooyu itam ba tey ab génération la. Maanaam daal ci gàttal, ay groupe yu bare bari yoo xam ne ñii fekkante nañ fi, ñii fekkante wuñ fi, waaye ay jiil yu maase, yu wuute ay at lañ. Ñooñu ñëpp génn nañ ci daaraam. Loolu di tegtale yàgg gum yàgg a defar. Ndax boo xoolee ka ànd ak moom 1934 yooyu, dana mat maam ki nga xam ne moo ànd ak moom Xelkom. Kon loolu ba tey li muy wundu di ko tekki mooy yàgg gum yàgg ci liggéey boobu. Ba Yàlla defal ko ci, macha Allah, tawfeex ju rëy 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 yoo xam ne alhamdulilah. Kon daal ci gàttal mooy ni mu doon yare. Bokk na ci li ko ci dimbali itam, ni mu fexe ba nit ki bëgg ko, donga bi ne ci ak ronam. Ndax nit ki soo ko yemalee ak sa njaboot, wala sax mu gënal la sa njaboot, looy def jiital ko ci. Nga xam ne maanaam seen intérêt moom ngay jiital ci sa intérêt yow, kooku faaw mu bëgg la. Moo tax képp koo xam ne yar na la, ñaare boo ko gisee du mën a ànd, du mën a jaxasoote kenn, ndax na mu koy miine mooy tax, ak na mu koy, la mat ga muy gis ci moom mooy tax daanaka kum gisaat, ànd ba dana xaw a jafe. Waaye itam nag la ko jiitu, la koy laytaay rek mooy kii ànd ak moom, bu xoolee moom ci boppam, nga xam ne moom Sëñ Saaliw mat gi ko Yàlla defal ba matal la yow, te mboolem ñeneen ñoo yeneen sang kilifa yoo gisaat, war ma jam leen jox ak respect ba mu leen jox ak nam fa mu leen teg, loolee it ki nekkoon ci ronam bu xoolee loolee dana tax moom it fu mu demaat, ku mu gisaat dana la jàppe ni nam jàppe woon Sëñ Saaliw. Loolu ndimbal la ci ki àndoon ak moom, ndax rigueur bi nga xam ne moom nga nekkoon ak moom ak rythme bi nga doon doxee ak moom, dafay mel noo xam ne boo ci jógee yu baree bare day tuutiwaat ci yow, waaye lii mooy doonaan ndimbal li nga xam ne moo lay dimbalaat nag pour nga mën a wàccaat. Maanaam mooy nga xoolaat ko nag moom, yow niveau boo nekk lu mu kawe kawe, Moo la gën a kawe fa mu nekkoon. Teewul mi ngi doon joxaat ñëpp cër. Mi ngi doon nawloo ñëpp, mi ngi leen di kii. Loolu itam loo ki nekkoon ak moom nay bàyyi xel loolu pour mën a nekkaat ak keneen. Waaw, loolu ci anam tënk mooy li aju ci wàllu tërbiya gi ak ni mu doon doxee ak ni mu doon
Jërëjëf Sëriñ Khalil ci tomb bu am solo boobu. Maa ngi leen di fàttali ba léegi rek ne leen ñi ngi ànd ak Sëriñ Khalil Mbacke, di seetub Sëriñ Saliou, muy jur waajuram bu jigéen. Waaye tam doyloowul loola rek, waaye mu tarbiye woo ci ronam, àndoon ak moom ci liggéey yooyu ngay dégg yépp, ci diggante Xelkoom ak yeneen daara yi yu bari yoo xam ne nii nekk na fa. Di koo xam ne nii li arab di wax ne ataytal xawsa bariha, li ñuy wax, li ñuy arab day wax ne xala gi jox nga ko ki ko yat. Li mu ci jublu mooy lii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci sëñ bi, jox nañ ko ki ko xam, ndax ci ronam la nekkoon ba niñ ko noppee gis. Ba taalif na ci moom, maa ngi leen koy fàttali, téere boo xam ne nii traduire nañ ko ci français, tuddee ko Le soleil de son époque, muy téere bu am solo. Kon Serigne Khalil daal, yow jaaral nga ñu ci fi nga xam ne nii fi la sëriñ bi tàmbalee tarbiyaw, muy 1934. Sanc nag, tàmbalee ko ci daaray Got, muy yi nga xam ne nii moom la njëkk a sanc. Ay Lumbel Kayal ak baneen bi Baxdaas la wala Baxdaas ak Njurul ak Njàppndal ak Ndooka ak Ñaaru ak Xelkom, yooyu yëpp di ay daara yoo xam ne nii sëriñ bi da ko sanc ngir jàng ak jàngale ak yar. Waaye boo seetee daara ju nekk, la fa nekk ci ay nit, su fekkoon ne lañ bay dañ leen ne dunde leen ko rek, boo wëtuwul mën nañ koo dundee ci 4 mois. Kon yeneen 8 mois yëpp sëñ bi moo leen di dundal. Kon dafa mel ne kon sëñ bi bay lu wutoon rek ngir bëgg a bay, waaye da doon sanc daara yooyu ñuy bay ngir liggéey, comme ni nga ko waxee ne liggéey bi mooy wàllu physique bi, jaamu Yàlla bi mooy wàllu spirituel, wàllu xam-xam itam mooy defar xel. Nga xam ne sëñ bi ñett yooyu la taqoo woon. Waaye maanaam ginnaaw bi nga xam ne nii juddoo na foofu, jànge fii, wëlbatiku nag lam doon jàng ak loolu lépp mu fas yéene ko di ko pratiquer, te mooy sanc daara yooyu ngir defar nit ñi. Mu mel ne kon tur wi ko sëriñ bi tudde mooy defar, ndax as saaliha mooy kuy defar, saalihu mooy kuy defar. Kon turam wi moom wuyu na jëfam ji. Ni ko sëriñ bi waxee itam, mu nekkoon ku woyof koo xam ne nii daara ju mas a sanc ju nekk, dana fa def jàkka, te jàkka ja moo fay jiite, ñëw di taqoog donga yi. Donga yi dañ daan dem bay dugg ci, nga xam ne sëñ bi day toog ñu wër ko ba mel ne sax boo wëtuut doomatoo mën a gisati sëñ bi ngir donga yi. Mu ñeme leen lool, ñoom it ñu ñeme ko lool. Loolu tam, comme ni nga ko waxee rek, yar dafa ànd ak taqoo, te gis nga li nga ci wax lépp neexut a commentaire, waaye ku ko déglu di nga dégg loolu. Kon xam naa ne mbokk yi, tomb yi dafa bari, comme ni ñu ko waxee woon rek, Serigne Saliou dañu am point yu baree bari yu ñu bëgg a développer ci moom, te fi mu toll gis nga ñett lañ jël, waaye amuñ waxtu wu doy. Waaye incha Allah dinañ fas yéene di continuer di ànd ak yéen, incha Allah, di leen dig daje ba beneen yoon. Di leen di wax mbokk yi nga xam ne nii ñooy bàyyi xel site bi itam ne bu ngeen bëggee abonné, na ngeen clic fii ma teg sama loxo. Bu ko defee loolu dana leen may émission yi nga xam ne ñi ngi koy jàllale yépp ngeen koy mën a jot, incha Allahu taala. Kon ñi ngi yamandi fii, di sant suñ technicien bu xereñ bi di Souhaïbou Mar, di sant itam Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne nii mooy njiit li te di ko wéyale ba ngeen mën cee jot. Sa ñu nekkoon ak yéen fii, Lamine Touré ci micro bi, àndoon ak Serigne Khalil Mbacke ci waxtaan wu am solo woowu, te fas yéene ko continuer incha Allahu. Di leen dig daje ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.